Cécile de Poniene, yaa ngi dégg ay xol son, yaa ngi yóbbu leer ci guddi gu taari weer. Jéggalu ci sama mbaag, kàddu gu ne, jëf yu dégg ci penc mi, xale yi toog ak bët yu nooy, ndey di naane Yàlla fan la ndimbal bi nekk. Lekku yaakaaru tuuti, waaye sa loxo dikk mel ni taw bu jàmm. Nga jóg ndox ci gémmiñ gu wow, nga jóg mbëggeel ci xol bu metti. Ku amul daar nga wax ko ne bu ragal, maa ngi fii. Sabat doy na ngir feddali xol, sa jëf day fesal kër sa gu baax. Dëkk bi xam na léegi ne yërmande du baat rek.
Jéggalu ci sama baage.
Cécile, yaa ngi doon sunu doole.
Ci sama baage.
Jégalu ci sama mbaax.
Jéggalu ci sama baage.
Nga tax ba nu gëmati ëllëg. Bu ni sonne nga ne ñëw, bu xol mette nga ne dama la dégg.
Jéggalu ci sama baage.
Lii mooy mbëggeel mu
Mag ñi di la ñaanal ci guddi, xale yi di la tuuti seen tant. Sa tur mi neex na ci gëstu yi, ndax sa yoon mooy jàmm ak sàmm.
Nga def kër gi mu mel ni kër gu nekk, nga boole nit ñi ci benn loxo, jàppante, seddoo, tegu ci njam. Loolu la sa programme du jàngale. Bu àddina mete.